Li waral Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru man ci góor ñi laa leen wax tey. Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru, li waral man ci góor ñi, Sëriñ Salaam bu Njaaréem moo ko wax. Sëriñ bi moo ko wax jëmm ju ñuy wax Soxna Assu Jóob. Mu ni ko bés Soxna Jaara Buso ak Soxna Faata Isa way juru Maam Cerno dañoo guddi noo demoon ca teen ba di rooti. Nee na ban demee di root, baag ba daal di root ca teen ba. Nee na ñu bëgg a dellu ca dëkk ba pour abbi ak luwatu pour mën a dindi woo ndimbal pour ñuy dimbali la ñu génne baag bi. Suñ Tuubaa ni ko bu ma wóoree ni wóolu nga Soxna Faat Isa mii ba duma weer, ma génne leen ko. Nee na Maam Jaara ni ko Soxna Faat Isa mii moom laa gën a wóolu saa bopp. Ne Sëñ Tuubaa, te boobu Sëñ Tuubaa tànk la, Sëñ Tuubaa jël loxoom yu sell ya da koy yoor ca teen ba, da koo yoor loxo ba di rot di rot di rot di rot ba àgg ca pindub teen ba. Mu génne baag bi fekk mu fees dell ko ndox. Nee na Soxna Faat Isa bi da koo jël ñu ko tëwét nii la ko Soxna Asu Jóob nettalee. Nee Soxna Faat Isa da koo naan di ko naan naan ko naan ko ba mu xëyju ci biir bi, mu jël ndox mi baag bi daa koy xëppoo mu rogalaat ci yaram bi. Te si saam ne na ko jamono yooyu Maam Cerno Birahim mu ngi am benn weer ci biiru soxna si. Nee na ko lii moo waral Cerno man ci góor ñi. Kon ngeen xam ni Cerno moom Sëñ Tuubaa anee du fii. Sëñ Tuubaa ne mu toll ba muy dem Cerno la dénk ko njaboot gi, loolu du hasard. Te man damaa gëstu ci sama gëstu bu gàtt ci mbirum sëriñ bi, damaa daj ci ponkal yoo xam ni nekkate ci dongay Cerno lañ bokk. Ku ci mel ni Baay Jibril Fay, nga xam ni Baay Jibril Fay Sëriñ Salaam bu Njaareem ba mu demee ci dëjëm ba, Baay Cheikh Fay ko nettali, ñoom Baay Daaw seen demoon nañ fa koroog, Baay Daaw ne seen Baay Cheikh li ko nettali. Nee bi mu ñëwee ci kër gi, waxtaanu koroog bi ma koy waxtaan daa xaw a bëri buri, waaye dama ne moo ñëwee ba toog naan ci waxtaan wu kawe. Waaw, nee na jamono yi bi sëriñ bi ñëwee ci dëju Baay Jibril Fay bi, nee na Baay Cheikh ne damaa daw jël dàll yi boqal ko fii, mu ñëw ba ci néeg bi, ma ne ko toogal ci kaw, man ma ci suuf baax na, ni ma dàll yi loo ci jublu? Maam Baay Cheikh xamal ko ni maam war ma rek, sëñ bi ni ko jëlal dàll yi nga delloo ko ci buntu ba, ndax dàll ci fu am sobe lañ koy dugal wala néegub jigéen. Ci jamono yooyu nag ci dëj ba, sëriñ bi ñi leen ana kan ci yéen moo am taalibe bu mën a dem fekke ngan nga ñuy ngameleel Baay Jibril Fay ci àjjana? Nee na Baay Cheikh ne ko loolu de boo ñu ci dimbalee ñu jël salaam. Sëñ bi ñu leen loolu de Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul képp ko am, muy man mii Asan ni waajal leen ma. Baay Daaru nee na seen Baay Cheikh nee na leen ñu tëral ko ci lal bi, waajal ko mu jekk-jekk mel ni lépp mel ni ku faatu, dara yënguutu ci moom. Baay Cheikh Baay Daaru ne Baay Cheikh ne jour boobu dañoo tiit ba dañoo mujj génn néeg nit ñi ci néeg bi. Ñu jekk toogub diir, Sëñ Salaam bu njaayam sëqat ñëwaat jamono, tissuol di moins daal di ñëwaat jamono. Bi mu ñëwee daal ngëpp am ngëpp, loxo bi la ngëpp, bi mu ko dindee nee na ñu gis ci lu weex tàll ni ceeb, tuutee ni dugub. Nee na mu leen lii de bokk na ci ñam yi ni ñam dañ doon ganaleel Baay Jibril Fay ci àjjana. Nga xam ne moom Baay Jibril Fay moom Sëñ Salaam bu njaareem wax na ne ñoom ñaar Badar la ñu xamante, ndax Baye Cheikh ne sëñ leen man ñëw ma pour xamanteeg Baay Jibril Fay, damaa ñëw pour fedali coloré ak moom, ndax sama diggante moom Badar la xewee. Te jëmm ji may di wax ci dongay tarbiya yi Maam Cerno Ibrahima Daaw Ndaw la bokk. Nga xam ne dëkkam boobu di fay Maam Cerno moo ko rëdd, armée yi moo ko rëdd, fa lañ ko denc. Nga xam jëmm jooju moom la sëñ bi waxoon ni ku dem ca xabrom ba jigéen ñi mu dëkkaaleel mooy imraatun muminatun naqiyatun hëddiyatun safiyatun jamila, wax ni ku wër juróom ñetti yoon wax tur yi saa borom jéggal la. Doyul, am na jëmm ju ñuy wax Baye Omar Diagne, nga xam ne sëñ bi kuure dëkk boobu nga xam ne ay jabaatam mu ñuy wax Baye Diallo jug, nee na moom la àndal ba ca côté yooyu mu mun ko xawru bii de ki fi tëdd Omar Diagne lañ koy wax. Guddi gi bàmmeelam bi day fii day leer fii yëpp. Ndekete Omar Diagne moom it ci gars yi Maam Cerno yi la bokkoon. Maam Cerno ko bi Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaw, Sëñ Tuubaa gërëm ko, xamal ko ne nag dellul bayti nga newoon ceddo ya fa nekk nga tuuba lañ jàngale alxuraan. Waaw, ba moo tax mu faral ñu bàyyi ko foofu ba jamono dox, te jamono yi leneen si salaam bu ñaam gënewul jamono bi sëñ bi ñëwee la feeñal xawram boobu moom si salaam bu njariñ kenn du moom salaam. Ba tey jëmm ji ñuy wax Mama Kébé, ku ne xam ne cërëm ba la muy rëy rëy, nga xam ni professeur Kanté nee na sëriñ bi ni ko Mama Kébé ku ko ziar suñu borom dina la jéggal bàkkaar 100 at. Bokkoon ci muxaddami Seydi Hadji Malick moom. Waaye Mama Kébé moom danaan jigéen njoot googu ñu ko jenc ca Ndande Fall, daan dem weeru koor wépp daan ko passé ak Maam Cerno Birahim Damal Daaru. Maam Cerno daa ko jiitaloo, gars yi di kaas mu leen Cerno Mama Kébé mi de Daarul Muxti ba Makka Mukarram mën na leen a jiite.
Kon ngeen xam ni maam Cerno Birahim Ndamal Daaru ku yéeme la mbiram. Boo leen xool sëtam yi rek ngeen mën a xam ne ndeysaan ay murid saadix lañ. Waaw, ñoo ngi nuyu suñu Adama di wax ni le 19 avril 2025 la sunu màggal ñun waa France. Woo nañ ci waa àdduna bépp. Waaw, fépp fu waay mën a nekk ak bépp contribution bu ci bëgg a def, bu ma jëlee ci suuf ma jox numéro juriñ Alioune Badara Ndiaye. Kon nag bés baa ngi noonu, nu ni suñu Adama ki magam, Yàlla yàggal maa ngi seen liggéey bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.